God have mercy upon us.
Bu doon suñu njëriñu bopp rek, kon du ñu toog fi tey di wax ak yéen, ndax lii lu métti la. Incarner un leadership wala tenter d'incarner un leadership, c'est extrêmement crevant, c'est fatigant, c'est à la limite épuisant. Mais Sénégal moom moo ëpp loolu.
Pape, nit ñu dimbali ngir Yàlla. Te nag li gën a yéeme man, c'est extraordinaire càmbar nit ki wax lu dëgg ba pare di ci jooy. Bés bu waxee dëgg mbaa du xam. Gis naa yàgg a baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yow ñi ngi xusal ci ndox mi, da ngay génn ñi di la yuuxu tamit. Gis nga te nag yàgg a baax, man taalibe laa ko tegoon. Nit da ngay wéyee ndigal. Sëñ Mountakha barki démb na ne Cheikh Tidiane Dièye, li ngeen liggéey gis naa ko, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Kontaan naa ci effort yi ngeen def ci Touba. Muy bi ci njëkk, matul 2 jours, Pape Djibril dem xuus ca ndox ma di am lu muy wax. Ñaareel bi, sëñ Mountakha ne woon na biir Touba bu fa kenn politique ti meeting nga ci jéeri ji amul dara, nga dem ci ndox ma. Nañu dimbali Pape ngir Yàlla ak yonent bi.
Am na feebar bu dox daan joxe arbis la xaw ma.
Arbis non, du Yàlla bu mu arbis, mais arbis moom bi ci xel mi doy na sëkk, bi ci jàll bu yaram day ëpp. Gis nga, ma wax la benn affaire, Pape, nañu dimbali.
God have mercy upon us.
Sama gars yi, xoolal image bi.
Ñëpp ñu nga Italie, ñu nga Milan, occupé hôtel yi di may xaalis bu dul jeex waa Italie. Loolu jàpp naa ne deful.
Gis nga, ma wax la benn affaire, Pape, nañu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi. Pape, nañu dimbali. Pape, li muy def ñun taluñu ko. Pape, nit ñu dimbali ngir Yàlla. Te nag li gën a yéeme man, c'est extraordinaire càmbar nit ki wax lu dëgg ba pare di ci jooy. Bés bu waxee dëgg mbaa du xam. Dafa dem ba wax dul dëgg ji, da ngay dem ba di ci jooy. Te man comprendre ma. Te nag dafa am benn feebar. Gis nga, soo duggee ci néeg bu am xet, booy doog egsi da ngay taf say bakkan, mais soo fa yàggee tuuti da nga yaakaar ni xet gi daa dañ, fekk xet gi dañul, yaa fa yàgg.
Il faut keneen duggaat wax la.
Boo nuuroo ci wax lu dul dëgg, da ngay dem ba da nga koy gëm.
Voilà sama gars yi, yéen a ko dégg doo. Pape Djibril Fall moom day sos. Waaw, moom wax dëgg Yàlla politique yi ne nu ne mënta réussir, mënta am mbooloo, mënta jàll. Mu xool méthode bu ne Pape Djibril Fall foofu dëgër. Léegi nag day def ni classe bari ci li muy jaase di def ay bugaan, mooy sos di fen ngir lan? Pape Djibril Fall, yow sën nga, mën ngaa am lu bare bari ci politique, mais ci kaw boo ko jubalee. Mais nii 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 mënoo ci am dara. Pape Djibril Fall, ay fen di sos, loolu baaxul, day yàq sa carrière. Waaw, te nga bàyyi fen nag di ko gëm, di fen ba pare di gëm sa fen yi,